TV, gannaaw ba ñu leen nuyoo, jaajëfal leen bu baax a baax. Dañuy àndandoo rekk wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax nakar bu metti li nga xamante ni moom la ñu jot comme information démb, que ni Papito Kara, ñu gënoon ko xam turam dëgg di Pape Ibrahima Gueye, wala ay atam tolloon ci 25 ans, mu doon yëngu ci wàllum tailleur, gënoon nañ ko xam ci réseaux sociaux yi comme activiste, mu doon yëngu ci lu bare bare bari. Ñu jot information que dafa génn àddina ci mbirum gaal. Lu mu ci mën ci doon rek, dañ koy bëgg a yaatal. Ñu ngi ci biir këram, jàkkaarloo ak magam bu bokkal ndey ak baay. Sëñ bi, ñu nuyu la, bàyyi la nga présenté wu ak internet yi.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, maa ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen jaajëfal. Man Modou Coumba Gueye leen ma ñu gën maa xam ci Modou Baye Fall. Waaw, di grand frère ci Pape Ibrahima Gueye, ñu gën koo xam ci Papito Kara tamit, waaw.
Yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay.
Waaw, ñoo bokk ndey ak baay, mooy sama caatu yaay, waaw.
Alors, ñu jot xibaar démb ci guddi ne dafa ñàkk bakkanam. Mu nekk xibaar boo xamante ni vérifié woon nañ ko bu baree bari, mais pour ñu amoon ci lu leer jafe woon na. Ci suba si nag lañu am confirmation bi. Lan nga ñu mën a wax ci boobule xibaar?
Waaw, affaire bu doy waar la, ndax man wàllum internet dama cee xamul lu bari sax, jànguma nasaraan, ñun alxuraan lañ jàng. Waaye Yàlla dogal na am na samay client yoo xam si damay jëflante ci wàllum jënd ak jaay. Daanaka ñoom kii bu am ci moom ñoo ma njëkk a woo wax ma ko. Démb bi may bëgg a wàcc la ma sama benn client woo wax ma loolu. Bi ma ko waxee, ma ne ko: est-ce que loolu am na? Boobu laa daal di wàcc ñëw, mënuma amaat benn information boo xam si mën naa koo jot. Waaw, sama benn jarbaat laa jotoon, moo ma woon ci suba, daan ne ma woo ma appel vidéo WhatsApp, daan ne ma ñu ngi nii ak si nan ci jàmm ak salaam. Ma ne ko: waa léegi ana Pape Ibrahima? Mu ne ma moom dafa génn fee, day doxantu. Waaw, xawma nag dama ko doon nëbb, xawma dafa xamu woon, ndax moom kooko mineur la quoi, ñoo bokkuñu fu nekk. Waaw, loolu daal laa ci am.
Donc bu ñu comprendre, sa jarbaat boobu ak Pape Ibrahima Gueye ñoo àndoon.
Waaw, ñoo àndoon, waaw, ñoo àndoon. Ki yoroon gaal gi sama jarbaat la woon moom it, waaw.
Léegi naka la information bi demee ba yegg si fii? Est-ce que ñoom xamoon ngeen ni préparé woon nañu pour dem ci gaal gi, wala waxtaanoon nañu kenn ak famille bi? Est-ce que amoon ngeen ci ay information?
Parce que ñun ba muy bëgg a départ la ñuy doog a xam ne moom dafay dem. Waaw, ba muy bëgg a départ la ñuy doog a xam ne waaj na bay dem. Dem na ab yëgloo la sax, xaw ma nun koy waxee sax de, ki woon na ba pare, waaye ñun xamuñu ci woon leen. Waaw, nii la demee.
Ban jour la ñu fi quitté woon ñoom ak ñaata temps la ñu def ci ndox mi?
Parce que une semaine lañ fi def, ah, dimanche lañ quitté woon. Démb ci dimanche bi lan ñu woo nañu egg. Waaw, bërki démb le dimanche lan ñu woo nañu egg nan, waaw.
Ñoom seen gaal yegg na, amul problème ci yoon bi, seulement ci ndox bi la am ñu desee ci biir gaal gi.
Waaw, seen gaal gi moom àgg na, amuñu benn problème, paanuñu dara, paanuñu dara, manqué wuñ dara. Waaye ñi nga xam ne si moom tàmmuñu benn sedd bi, côté boobu dafa seddoon. Ki nga xam ne si moo ko téewoon ba ni mu wàccee ci ay loxoom, loolu ñuy expliquer, nee na moo ko téye ci ay loxoom ba mu wàcc, parce que booba yére yim soloon, yére yooyu dafa oyof, daf côté boobu nee na dafa sedd trop. Cinq personnes daal ñoo ci wàññeeku, ñoo ci ñàkk seen bakkan.
Te sedd bu metti moom moo ko sonaloon ci biir ndox mi. Est-ce que dafa amoon feebar bu mu doon wëyaale bu tax sedd bi war ko mën a sonal à ce point?
Waaw, parce que Pape Ibrahima boo ko gisee rek bu dee dox yow da nga xam ne kii genn wàllu nit la quoi, du nit di am taxawaay yooyu comme sama saar gi rek tuuti benn côté sax man maa ko gën a taxaw benn côté. Loolu daal mu xam naa li ko gën a sonal moom sedd bi la, waaw.
Selon vous, lan moo war a mën a motiver Pape Ibrahima Gueye en tant que jeune pour mu daal di engagé wu ne dafay dem ci gaal gi? Pression sociale la wala lan la exactement, ak poids bi mu doon peser ci réew mi? Gis nañ jafe-jafe yoo xamante ni jànkonteel na ko ci jamono yu ñu weesu moom ak yoon.
Waaw, parce que Sénégal moo demee noonu. Gis nga sa tur dina da nga àgg foo xam ne si yow doo fa egg, parce que bari na ñu bari ñoo xam ne suñ ñëwee di ko seet naan ko Pape Ibrahima Gueye, bu nee jëmm taxaw seen kanam day naan ko Pape Ibrahima Gueye laa wax. Ñu ne ko kii wax ci réseau, est-ce que yow la? Ñu ne ko mun a waaw man la, parce que turam dafa àgg foo xam ne si jëmm ji àggu fa. Loolu la woon quoi. Te mën naa ne ñun mooy sama caatu yaay, te parce que man sama papa bi muy génn àdduna xawma ko, sama yaay noonu, sama yaay moom dund na ma ak moom ay quelque temps, waaw.
Dafa amoon ay jafe-jafe yu mu doon jànkonteel ba tax mu daal di dugg ci mbënd mi.
Waaw, parce que Sénégal moom képp ku nekk activiste lañu wax, képp ku fi nekk xam nga ne mënoo fi am jàmm, parce que biñ ko ki arrêté nii ca wàllu kii comédie bii rek lañ ko téewoon, waaw. Kooku nag nga dem defoo dara ñu jàpp la téeg la ci 6 mois, 6 mois ferme ñu tijji la na la bàyyi defoo dara. Xanaa 6 mois yooyu mu tëddoon tey buñ ko bàyyi woon mu liggéey, yaakaar naa du génn di xelam di dem ci gaal gi. Kon defe naa dem na feneen fu dul fii, parce que am na ay xaritam yu bari yoo xam te bi ñuy waaj élection yi bi muy jub si jamono yooyu élection maire yi bi muy jub si booba lañ ko arrêté woon. Te ko benn patriote bu am xaalis nee na ko soo ñëwee man maa lay recevoir fële, moo da koy éviter Amérique. Yaa ngi dégg bi ne suba la élection yi ci lañ ko ñëw jàpp si ay affaire am yépp yàqu, waaw.
Mu nekkoon déception bu maximum, nekk tas yaakaar bu maximum, mais comme jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, moom est-ce que bàyyi na fi njaboot goo xamante ni mën nañ ko koy xoolee?
Non, bàyyi fi njaboot parce que amoon na soxna, àggaleegul sax, dañ koo mayoon nii rek noonu, xale bu ndaw la. Tool Non, parce que soxna si soreewuñ quoi, moo ñoo dëkk Touba la dëkk, moom it mi ngi foofu.
Soxnaam?
Parce que man bërki démb ba léegi mi ngi may woo naan ma ana Pape Ibrahima Gueye, man maa ko topp di ko daal xel naan ko man xam naa yëg naa ko bu yàgg, waaye dama leen a bàyyi noonu ci biir. Man maa koy woo di ko dalal xelam naan ko Pape Ibrahima woo na ma sànq, nee na mi ngi ñëw après, nee na ci kanam dina la woo, dafa xaw a jàpp rek. Waaw, soxna si daal ne ah yow danga may naxal, man ne ko waa loolu am na, ma koy dalal xelam nii quoi. Te man xam naa ne bu ko yëgee dana metti trop, man moom kese laay tiit fi mu toll nii, ndax xale bu ndaw la, xale bu tuuti la, mooy loolu. Waaw, parce que man li ma gën a metti, man li ma ko mënta gisaat, parce que cinq personnes yi benn wàccee dañ leen a sànni ci ndox mi, te waaxi Espagne yi bu doon waax yi sax mën naa ay Yàlla dogal mën naa kii ñu jot leen, waaye loolu li sama problème daal, loolu moom moo gën a nekk sama déception.
Xamagu leen ba xam di ngeen jot ci corps bi wala déet, amagu leen ci benn information?
Non, amaguñ ci benn information, parce que ñun avant ñuy jot lii sonn nañ ci biig ba yaakaar ne toog naa ci ab.
Ngeen mën a jotaat seen doom ci nu mu gën a gaawee, war ko mën a defal comme ni ñuy defalee doomu jullit.
Man maa ngi lancé bépp autorité, képp koo xam ne si jege nga nguur gi, loo ñu mën a dimbali ci ñu mën ñooy jot ci koor bi, nga dimbali ci lillaahi wa rasul. Waaw, nii ma toogee ni laa toogee ba bët set, mënuma nelaw.
Metti na, metti na loolu, waaye faaw ñu jéem a wax, ndaxte faaw ñu jéem a indi solution, xool naka lañ ci mën a jàppale bu baax a baax njaboot gi, ndax soxla nañu ku leen jàppale ñu mën a jot ci seen koorub doom, ndax jafe-jafe yi doy na waar. Ñàkk ba pare te gisoo ki nga ñàkk dafa metti. Ñu ci tàllal loxo bu baax a baax a baax, te it am nañ ci yaakaar bu baax, sëriñ bi.
Képp kuy kilifa diine wala ngay kilifa aada wala nga nekk ci nguur gi, moo xam nga nekk fii ak bitim réew ak ci biir réew mi, lu ci waay man ba nu jot ci koor bi, ñu ngi lay tàllal suñu loxo lillaahi wa rasul, ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar. Waaw, ñoo ngi leen di tàllal suñu loxo, lu ci waay man ban mën a jot ci koor bi. Pape Ibrahima Gueye moom soxla nañ ko torop, ñu ngi tàllal lépp loxo, ñu ngi tàllal ñépp.